Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ci déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb bi ñu yëkkati jataay bi ci bind bi ñu nekk mu tudd jaamu yàlla ci alal. Jaamu yàlla ci alal. Lislaam ñëw tëral loo xam ne bu ca noppee ñëpp daañ am. Xëy na dana am ñu am ñoo xam ne li ñu am du leen doy, waaye ñëpp daañ am. Am loolu doy nag yombut, ndax lu waay barile barile bari rek boo xëyee yaa ngi wut lu yokk la nga am. Waaw. Moo tax ci wàllu miraas mu jaroon di teey lool ndax mu yomb, ndax suñu ko seetloo ki ñuy miraas jamono ji muy faatu mi ngi bëggoon alalam yokk. Ñi miraas donn ko ba noppi, ku ca nekk bëgg caa am loola doy, naxante ngay bëgg am. Démb bi yëkkati jataay bi Mbàkke, noo ngi tolloon ci sunu borom di nu jox grande ligne yi miraas, grande ligne yi tàmbale ko ci yusikumullahu fi awlaadikum li dakari mithlu haddil unthayayn. Waaw, mu tolloon ci fa in kunna nisaa, bu fekkee ki faatu ay doom yu jigéen rekk la bay, waaye ëpp nañu ñaar, alal ji seen baay bàyyi lañuy xaaj ñetti xaaj, jox leen ñaari xaaj ya. Ginnaaw aw jigéen lañu, duñu mën a jeexal miraas ma. Ñu seet ña nga xam ne xaj ba wuñu leen, maanaam xañuñu leen xaj bul irma xirmaan, ñooña ñëw donn loola nga xam ne mooy benn ceer bi des wala benn xaaj bi des, ndax ñetti xaaj la woon te gone yooyu jël nañ ñaar ya parce que dañu amul càmmiñ. Waaw. Wa in kaanat waaxida, mu ne bu fekkee waa ji faatu jenn doom képp la bàyyi te jigéen la, waa ji faatu jenn doom képp la bàyyi te jigéen la, falaha nisfu, nañ xaaj alali baayam jooju ñaari cër, fa benn ba jox ko. Waaw, su baayam bàyyi woon 100 millions, nañ jël 50 millions yi jox ko, maanaam xaaj ba daal la bëgg a wax. Waaw, lislaam nag pare na ci beneen xaaj ba ñan ñoo koy jël cay bokkam. Waaw, lislaam pare na ca tabarkalla. Waaw, sunu mbokkum daara Aline Nguer te gëj nañ koo dégg. Waaw, bind na ci téere bu am solo, enregistré ci CD tabarkalla. Sunu mbokk mu la ca Louga, ak Cheikh Ahmad Tidiane Fall tabarkalla, moom tam liggéey na ci liggéey bu am solo. Kon sunu borom njëkkee na doom yi, doom yu góor lañ ak yu jigéen, góor ñaar jigéen benn, doomu jigéen kese lañ te ëpp na ñaar, ñaari genn wàll li seen baay bàyyi. Jën doom jigéen képp a fi nekk, ñu xaaj alali baayam jox ko. Xayma kër gi yi baayam am, xayma oto yi, xayma terrain yi, lépp dem jël la ca banque ba indi teg, diviser ko par deux, jël benn xaaj ba jox ko, ba ca des mu seet ñan ñoo koy donn ci bokk yi. Ndeysaan. Waaye léeg-léeg doom ji jigéen nekk fi nekk nii, alali baayam kenn miraas gu ko. Waaw.
Man de dem naa ci miraas moo xam nañ ma jéggal ñoom waa miraas ma, 17 at miraas ma am na ko ba nañ fa ñëw keroog. Ah, waaw waaw. Tabarkalla, suma mbokk mu la ci Italie keroog ba mu tegee ci miraas ma, lu ñu wax rek mu ne noonu baax na. Waaw, lu la ñu doon miraas rek ba mu àgg ci àggin wu jekk lool, tabarkalla. Waaw, xam na li may wax. Acca, kon mu ñëw ci mag ñi. Wali abawayhi, ndeysaan, ci sunu borom. Wali abawayhi, maanaam tey nit a faatu, góor la wala jigéen, moo xam, yaayam ak baayam ku ci nekk dana am juróom benneelu cër. Maanaam su baayam ak yaayam bàyyi woon 6 million, 1 million ba yaaye moom, 1 million ba baaye moom. Li kulli waaxidin minhuma sudus. Waaw, un sixième. Waaw, un sixième la ku ne di am ci ndey ak baay bu fekkee seen dooma faatu. Ndeysaan, bu fekkee seen dooma faatu te bàyyi alal. Alal ji nag bari na, néew na. Waaw, gis nga, Mbàkke, bi Yàlla lay wax un sixième, même bu fekkoon 3000 francs la, mën nañ caa génne un sixième. Même bu fekkoon 900 francs la, waaw, 1500, est-ce que bu doon am 20 sax mënuñ ci génne un sixième? Waaw, lu yéeme la. Lislaam waxut fii na jël 30 000, tudd fi ay 40 000, déedéet, un sixième. Waaw, un sixième. Mu ngoog. Wali abawayhi li kulli waahidin minhuma sudus. Moo tax ñiy jam lislaam ci lu tax góor ñaar jigéen benn. Pourtant fii de góor gi muy baay ji un sixième la am, yaay ji un sixième la am. Ana fu góor ëppalee jigéen fii? Ah, waaw waaw. Fii de góor ëppale fi jigéen, jigéen ëppale fi góor. Wali abawayhi li kulli waahidin minhuma sudus. Mbokk yi, maa ngi ci jaamu Yàlla ci alal. Gis nga ñi nga xam ne seen baay daa faatu ñu def nii, nañ yëg ne ci jaamu Yàlla lañ bokk, wala seen yaay faatu mbaa seen doom faatu. Ñu woo ab miraas kat mu ñëw toog miraasal leen ko. Waaw waaw. Seet sama mbokk ma it, ndeysaan, Fallu Siise, tabarkàlla, sëtu maam, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw. Wali abawayhi li kulli waahidin minhuma sudus mimma tarak. Waaye nag loolu day am charte. In kaana lahu walad. Su fekkee daa am doom, waa ji faatu dafay bàyyi doom. Waaw. Su fekkee bàyyiwu fi doom, waa ji faatu na, bàyyiwu fi doom, bàyyiwu fi jabar, moom daal ndeyam a fi nekk ak baayam. Wa warisahu abawaahu fa li ummihi thuluth. Yaayam jël un tiers, baayam jël deux tiers. Fii góor ñaar jigéen benn la. Ndeysaan. Fa in kaana lahu ixwa, bu fekkee waa ji am na ay frère, grand ak petit, fa li ummihi sudus, yaayam jël un sixième. Min baadi wasiyatin yuusa biha aw dayn. Min baadi wasiyatin yuusa biha aw dayn. Ne ginnaaw biñ génnee ndénkaan wala bor. Ndax ki faatu dañ ko ameel ñaar yooyu. Ban wasiya la bàyyi? Wasiya mooy ku wax ne man kat bëggoon naa liggéey ci daara. Waaw. Dañoo demoon benn dëkk, fekk fa Alaaji Ngóor Sengoor ci ay bokkam. Waaw waaw. Ñu fekk fa waa ju baax ju birigoon ay birigam. Waaw. Bëgg caa am lum cay def. Mu génn àdduna. Yaay ja ne nisër ba la bëgg àggale. Kon ñu jël birig yépp def ko ci jumaa ji.
Ndeysaan. Loolu mooy wasiya. Maanaam su waa ji ne woon man ka damaa bëgg a tabax jumaa, su ma génnee àdduna, comme am naa nangam, jël leen ci 5 millions ngeen joxal ma ko diw mu tabaxal ma ci jàkk. Loolu bala ñoo miraas dañ koy laaj. Bala ñoo miraas dañ koy laaj. Ci réunion avant miraas bi lay bokk. Waaw. Kon su fekkee am na ay frère, yaay ja un sixième lay am. Waaw, cinq sixième ci des, su fekkee noonu la, ñu séddale ko gaa yi min baadi wasiyatin yuusa biha aw dayn. Wasiya nag lu ab jullit war di def la. Waaw, mooy fi mu nekk nii am nay entreprise yoo xam ne wala société buñ leen di privatiser, ku ci def sa xaalis bu at mi jeexee nga am. Waaw, ñoom Alioune Tall xam ne li may wax. Ñuy jaay benn boîte di ko privatiser, nga jënd ci ay action. Waaw, nga jënd ci ay action. Danay wax nag ne nañu ma baal, jumaa yi ak jàkk yi, wa annal masajida lillahi, Yàllaa moom jàkk yi, moom moom jumaa yi. Te léeg-léeg nga dégg ñu ne jumaay alfalaax wala jumaay ibaadu, waaw waaw, wala jumaay jàkkay murit wala jumaay murit wala jàkkay tijaan, dagan na. Waaw, dagan na de. Lu tax? Parce que biñ koy, ci benn misaal nag, biñ koy privatiser, kooku boo jëloon action. Waaw, damay misaal nag, suma mbokk Iran Ndaw mooy wax ne lii may wax nii nag waa CP laay waxal, ba ne ko wax nga dëgg de, ndax nit ñi seeni déggin moom dafa doy waar. Waaw, ngay wax ca Dakar ga, ñoom ñu dégg ne guy ngay wax. Cee tet tet tet. Waa ji nee na Oustaz Sall ma am laaj, mu ne ko looy laaj? Mu ne ma dañu ne yaa ne jaay mbaam dëgganut. Mu ne mbaam mi sa fii quoi. Loolu de wax dëgg Yàlla jànguma ko, waxuma ko, kenn mësu ko gis rek. Waaye booy joxe exemple, suñu borom nee na wa yadribu llaahu al-amsaala linnaasi, moo tax misaal yooyu di ci am. Ma ne kii dund te faatuwut, buñ doon séddale, buñ doon jaay dara, da cay nekk actionnaire. Ma ne jàkka yeeg jumaa yi, jàkka ju nekk, jumaa ju nekk, dafa am ñoo xam ne ñoo ci def seeni action. Waaw, ñu tuddee leen, ñu féetale leen ko. Waaw, tabarkalla, lu rek la de ci misaal. Yomb na dégg lool, tabarkalla. Wala boog bor, bala ñoo miiraas ñu génne bori ki faatu. Waaw, ñu génne bori ki faatu. Waaw waaw. Moo tax buñ tëralee néew, ñu bëgg balaa ilimaan a kàbbar pour jullee ko, mu laaj ay borom. Na bor ya toll, ñu fayal ko ko. Léeg-léeg buñ fekkee bor la boo xam ne mbooloo ma mën nañ ko, ñu dajale fay ko. Waaw, ñu dajale fay ko. Waaw, mos nañuy taxawe benn néew ndeysaan ci Tilène, rue 22 angle 31, ca jàkka ja. Waaw, bi ma laajee ay borom, am ku yëkkati loxoom ne moom ameeloon na ko nangam, parce que ca koñ ba la nekkoon doon fa liggéey. Ba ñu limee lépp lépp, mi ngi toll ci 36 000. Waaw, ma ne mbokk yi ca sàppe sa, may leen ma 36 000 ma fay ko. Ndeysaan, loolu laa wax keroog, may leen ma 36 000 ma fayal waa ji borom yi. Ndeysaan, am ca paa bu ca jooy jooy yu métti ndeysaan keroog, Yàlla xam na ko. Nu dajaleel ko fa 40 000 baal lu ko topp. Ñaw yore woon bor ya ña nga fa, ñeeng ca koñ ba, ñeeng ca jullikaay ba, ñu fay leen ko mu jeex. Yàlla na tëdd ci jàmm waaye gone googule. Aw day na. Waaye ñun fi ne bor moom léegi boo leb sax, lebee sax, boo fayee waa ji wax jërëjëf la lay wax. Waaw.
Naa Dakar gi maag Mbàkke si la ci ëpp ay bor ko dem ak Aline Mbaye. Waaw, yàlla nu yàlla yërëm. Waaw. Kon nañ laaj ndénkaan yi ñu def ko, laaj bor yi fay ko. Door na nga tàmbalee miraas. Moo tax mu ne min baadi wasiyatin yuusa biha aw dayn. Waaw, suñu borom ne ngeen maanaam ci misaal ubbi nag benn parenthèse. Bàyyeeg doom yi xamuleen ku ci ëpp njariñ. Bàyyee fi indi doom yi. Waaw, bàyyee fi indi doom yi, waaye doom yaa ngi fi. Doom yeeg bàyyi nag xamuleen ayuhum aqrabu lakum nafa. Ndeysaan, moo tax mag ñi daan ñaanal nit, yàlla na nga fekke njariñam. Ndeysaan, yàlla na nga fekke njariñam. Miraas daal farida min allahi, inna allaha kaana aliman xakima. Daal di ñëw ci mag jëkkër yi ak jabar yi. Cey. Waaw, jeexal na benn ñaari partie, ñaari paragraphe. Léegi mi ngi ci beneen paragraphe bu mu ubbi, mooy jëkkër yi ak jabar yi. Ndeysaan, jëkkër ju gaañu ak a métti. Waaw, jabar ju gaañu it noonu la métti, waaye doom ju gaañu métti na. Waaw waaw, gaañu ci boppam moom métti, génn àdduna. Te fan yii affaire bi doy na waar lool. Fan yii bu ngeen listee ñi fi génn àdduna, sàllaw du ngeen ndékki boo moytuwut. Waaw, sàllaw du ngeen ndékki boo moytuwut. Ay nit ñoo xam ne kuñ ci wax ñëpp xam leen, réseaux sociaux yi tàgge leen. Ndeysaan, ñoom Facebook ak ñoom YouTube, waaw, tàgge leen ak ñoom WhatsApp. Ndeysaan, yal na Yàlla yërëm jëkkër yi faatu te yërëm jabar yi faatu. Waaw, dara jëf yomb ci, ndeysaan. Waaw, lan la jëkkër di am ci alalu jabaram? Lan la jëkkër di am ci alalu jabaram ji faatu? Daf ne walakum nisfu ma taraka azwajukum. Ku sa jabar bàyyi do faatu bàyyi la fi te bàyyiwu la fi doom jum jur, yaa moom genn wàll alalam. Seet la ma soxna su waxoon, waaw saas mu ne am ne man di dama am laaj. Ma ne waaw, yaa ngi sa kër? Mu ne waaw. Mu daal di daw ñëw ne ma fi nekk nii su ma faatu woon, sama jëkkër ji ñaata lay am ci li ma bàyyi? Ma ne ko am ngay doom? Mu ne déedéet. Ma ne ko li nga bàyyi lépp la ñuy xayma, def ba def ko xaalis, teg ko ci digg bi, teg ko ci pénc mi, xaaj ko ci digg bi, jox ko benn xaaj ba. Mu ne ma yéenewuma ko de. Seet, yéenewuma ko de. Mu ne aw kenn musul gis lii rek. Waaye loolu la Yàlla wax moom, walakum nisfu ma taraka azwajukum. Waaw, genn wàllu li seen jabar bàyyi. Kañ nga koy am? In lam yakun lahunna walad. Bu fekkee bi sa jabar ji faatu bàyyiwu fi doom, yaa moom genn wàll alalam. Ak lu alal ja bari bari, yaa moom genn wàll ga. Lu mu tuuti tuuti, yaa moom genn wàll ga. Bu dee armoire bu ñuy jaay akub lal sax nag. Allahu akbar. Ndax sunu góor ga Ngunte Jóob, yàlla ko Yàlla yërëm, man musuma gis ku ñemee noonu. Allahu akbar. Mu ne daal bu ma génnee àdduna, ñu ne ko ah, mu ne bu ngeen ma robee ba ñëw, bu ngeen ma robee ba ñëw, balaa ngeen séddale nàkk yi, miraas leen ma. Laa ilaha illallah. Man de keroog maa mbàkk si li ñoo fa ànd, waaye xam naa fa ñaari yoon, xam naa fa ñaari yoon. Ba ma gën a xam nag mooy ba ñuy jaay téléphone ba. Laa ilaha, xanaa sax tiit ngeen.
Nguntu Jóob la tuddoon, dëkk ci Yëmbal. Sunu auditeur la woon, daf daan woote ci émission yi Al Bidaaya. Mu ne su ma faatoo, bu ngeen ma yóbboo ci armeel ba ñëw, balaa ngeen séddale nakk yi, miraas leen ma. Loolu la waxoon de. Ñoom it ñu defe ko noonu. Bañ jaayee ba tollu ca téléphone ba nag, man mu xëm. Waaw. Allahu akbar. Ñoom ma sàll ñoo ko doon taxawe, ndeysaan, yàlla na Yàlla fay leen. Kon ki jabaram faatu te amul doom, moom moom genn wàllu alalu jabaram. Bu fekkee jabar ji bàyyi na doom, day daal di toxoo ca lam waroon na am. Mooy fa in kaana lahunna walad fa lakum rubu. Su boobaa alal ji ñeenti cër lañ koy xaaj, jëkkër jël benn. Waaw, waaw. Ci waaw. Ndaw si faatu na, jëkkëram rekk la bàyyi, amuñu doom, mu moom genn wàll ko. Waaw, moo tax jamono ji, jamono ji ndeysaan, xeet yi jigéen ñi def ba duñu am ay doom bi mu xewee, léeg-léeg ñu miraas nga jënd kër gi munta nekk. Waaye bi loolu amut, nga xam ne nit mën naa am juróom-ñetti doom jàpp juróom-ñeent mbaa 13, 13 gosses, 13 gosses. Waaw, waaw. 13 gosses bu ku ne amee cëram ca la seen baay bàyyi, lu ci seen yaay dolli moom kër ga. Waaye léegi deux gosses lañ soxla. Waaw, wala sax benn. Kenn mësu ko gis. Def say pexe nag toog. Nga am looy dàq fee, am loo raw fii. Ndeysaan. Kon bu fekkee ndaw si nag daa am doom, daa am doom, kon un quart lañu jox jëkkër ji. Buñ ko xaajee ñeenti cër, yëkkati benn ba jox ko. Fii it min baadi wasiyatin yuusa biha aw dayn. Ginnaaw bi ñu génnee ndénkaanu ndaw si, fayal ko ay borom. Waaw, ndénkaanu ndaw si, fayal ko ay borom ci lim bàyyi. Ndeysaan. Yàlla na nu ko yéex a defal, yéex leen ko defal waay. Acca, ba pare na ci jëkkër yi, ci sama borom. Mu ñëw nag ci jabar yi. Jabar ju jëkkëram faatu, lu muy am? Wala huna rubu mimma taraktum. Bu sa jëkkër faatoo bàyyi alal te bàyyiwul ay doom, buñ xaajee alal ji ñeenti cër, yaa moom benn ba. Waaye su fekkee am nay doom, fa in kaana lakum walad fa lahunna athumun. Su fekkee ki faatu bàyyi na ay doom, léegi jigéen ji un huitième lay am. Un huitième nag, benn jabar moom lay jël. Bu doon aaw ak ñaareel, ñoom ñaar koy séddoo. Bu doon aaw ak ñaareel ak ñetteel, ñoom ñett koy séddoo. Aaw ak ñaareel, ñetteel akub séet, ñoom ñeent ñoo koy séddoo. Mbokk yi, lii lépp ay xeeti jaamu Yàlla la gu Yàlla gàll ci sun alal yi. Te nim koy def loo la bëggoon ñu defe ko ko, ndax mën am ngërëm ca lom ca moom. Bi tabaski ñëwee kat, ñëppay góorgóorlu. Waaw, bu koor gi ñëwee, ñëppay góorgóorlu. Waaye jaamu Yàlla ci alal it, nañ ci góorgóorlu jéem koo defee ni mu ko waxe. Bind bi nag jeexut. Dañoo ak suñu koor yëkkatee, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñoo nekk nii taxaw yor seeni këyit. Bëgg leen a firiñ fànceel xibaar ci tubaab, firiñ fànceel leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak C3S mi suñu sponsor. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ki ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.